Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi fi teew yëpp ak bokki taalibe yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, al xalifatul aam li tariqati al muridiya, xafidahu llahu taala wa raahu wa ayyadahu wa saada min nasrihi. Muy kàddu yu nuyu ak cant ak ngërëm ci bisu màgg bi nga xam ne bisu taarix la, ndax bisu ndam la, waaye bisu cant la. Kon sëriñ bi ni ngi nuyu ñi ko fi teewal ñëpp, ndax taalib ba mujj mën na ko fi teewal. Kon nag ñu tàmbalee nuyu bi ci kilifa yi fi teew, te ka ci jiitu di Sëriñ Xaasim Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, moom mi nga xam ne tey mooy kilifa jotaay bi. Ñu koy nuyu, di ko sant, di ko ñaanal mu yàgg fi ak bokk yi yëpp. Di nuyu itam ci fi teewal xalifa borom saam di Mamour Diarra, nga xam ne ni mu demee ak sëriñ bi ñëpp xam nañ ko, di ko yóbbante nuyu ci sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa bi. Di nuyu nag sëriñ Ahmadou Badawi Mbacké ibnu Cheikh Mahamadou Fadil mi nga xam ne daa moo waroon ubbi sax jotaay bi, waaye li suñ borom di wax ci alquran, wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, Sëriñ Tuubaa loolu la defar ak njabootam, mooy ku ne sa moroom am moo la gën a sa bopp. Moom mii itam looloo tax keroog ba ñuy def fa woote ba mu ne ndaw ya muy yabal buñ dikkee nañ toog, waaye fu ma waxee wala ma jël kàddu yóbbaale naa ko. Waaye liggéey bii kat Yàlla def na ba nga xamee ne sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xalaat na université bi bañ defar plan yi ba noppi, moom mii moo am initiative, moom si ama ne sëriñ bi kat bokk taalibe murid gis naa ci ñu am ñu pësteefu te farlu. Sëriñ bi tudde leen aw tur boo xam ne mooy ñi nga xam ne Yàlla defal leen xéewal, sëriñ bi jox leen tur, damaa xaw a fàtte tur bi kat, Taliatul Muridiya. Sëriñ Mbay Sarr moo ko jiite di jàmbaar, moo itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax jiite yombut te taxaw na ci taxawaay bu rafet. Sëñ Ahmad ci sama kanam mu ne sëñ bi mbooloo mii kat seen pësteef mooy sa ndigal, soxlawuñ dara lu weesu sa ndigal, ba noppee ay caabi lañ lay laaj, lañ lay jëbal. Nam ko waxoon defe ko ni sëriñ bi jiital ko teg ko ci seen kanam, moo itam muy jàmbaar, ndax jëwriñ la magam ja daa wax naan jëwriñ day njëkk ci tool mujj ca. Kon dañ ko ci beesalaat cant ak ngërëm, ndax loola moo jur lii, liggéey boobee ci université ba moo jur lii. Moo tax bi ko sëñ Pa Fall xalaatee ñëw ci moom, mu ànd ak moom lépp dox ko ba kayit yeeg yañ ca war def lépp àgg, ñu àndaat ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu joxe tur ba liggéey bi mën ak si fi tey. Kon sëñ Axma maa ngi koy santaale moom mboole bokki taalibe bi nga xam ne seen jëwriñ la tey jàmbaar, ndax li tax ma di ko seere damaa xam li mu yenu, ndax université bi diis na te Yàlla defal na ko ci ndimbal ak tawfeex, am na ci ndam, kon ndam li Yàlla yàgg ba fa sëñ bi bëgg mu àgg fa mu àgg fa. Di nuyu itam sëriñ Moustapha Mbacké Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moom itam sama diggante ak waaye juróom ñëpp xam nañ ko, waaye sama digg moom mii ni ma ko waxee rek, sama diggante ak waaye juróom adduna sépp xam nañ ko, waaye lépp ci moom mii la tàmbalee. Te ba nëgën dara soppiku ci dara mos cee wàññi ko. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam mu yàgg wuutu waajuram, te li mu koy liggéeyal ginnaaw itam Yàlla na àgg, ndax jàmbaar la, ndax ku yokkut rek yaa wàññi, ku dem àll da nga xam ne wuutu na jàmbaar, waaye def na fa lu ñëpp gis. Di nuyu Serigne Abdourahmane Mbacké, Serigne Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne Mooy sëriñu Pape Fall mii di taxawal di sëriñ Abdou, ñu ngi koy sant mboolem rakkam yépp, te buñ ci tuddee sëriñ Moussa Mbacké notaire, moom itam di jàmbaar di borom Pastef, ak sëriñ Assane Mbacké mii doon wax ci turam te wax kàddu yi rafet yi, ak mboolem ku ma ci fàtte, ndax boo limee da ngay fàtte, waaye sëriñ bi ñu ngi koy sant moom itam di ko gërëm ca taxawaayam, waxuma sax suñ digg moom, waaye taxawaayam ci yoon wi, ndax lii ngeen seere ci moom loolu lay dund.
Dëgg la.
Defu ko rek loo xam ne rafetal la, wala mu def ko ngir ñistal, wala mu def ko ngir li ngeen di tuddee wax ca kaw wax ci suuf, waaye positif boobu lay dund. Toppoon ci ginnaaw magam yi ba làq seen gërëm. Kon ñu ngi koy ñaanal ci barke maamam, yàlla na ko suñu borom dolli kàttan ak wér. Mboolem ñu bokkal Sëriñ Tuubaa yéen nañ ko ko ndax taxawaayam ak xolam ak positif ma yitteem. Xam ngeen ne ba nga koy mën itam ku xewle ci yoon murid moo fay jëkk.
Mu jëkk, dëgg la.
Kon loolu ñëpp ko ñaanal, yàlla na ko suñu gën a dolli kàttan ak wér. Di nuyu nag mboolem bokki seex sépp, te buñ ci tuddee njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ndax ñoom ñoo fondé yoonu murid, ndax ñoom seen maam ba muy ànd ak Sëriñ Tuubaa boo yoonu murid taxawagut, ba muy jox Sëriñ Tuubaa ab cër boo yo Sëriñ bi yooteegul yoonu murid. Ba wax naa ko keroog, rabbi asaabaka bil himmati ba muy am booba Cheikh Ibrahima Sarr fekk na daanaka mu jébbalu Sëriñ Tuubaa. Kon yéen li ma ko waxoon keroog ci woote ba, Sëriñ Saliou daan wax ne yéen a njiglaayu yoon wi. Chef boobee nag wàccu leen ko ba na gën diglu ndigalu Sëriñ Tuubaa, topp ay ndigalam, see ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Loolu ñëpp xam ci yéen. Kon sëriñ bi mboolem ku ci bokk tàmbalee ci Sëriñ Sidi bi nga xam mooy xalifa bi ak njaboot gépp, bariwuma kenn, mboolem kër yi ci biir këram, yàlla leen suñu borom fay. Ak mboolem ñi fi ñëw, Sëriñ Xaadim, Sëriñ Sidi Muxtaar teewal fi magam Sëriñ Musaa ak ñoom àndal ñëpp. Njabootu Sëriñ Mat Jaw Paxa, Sëriñ Mat Jaw Paxa moom itam xam ngeen diggam Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Yëg ngeen ndigal la ko Sëriñ Tuubaa joxoon ci addiya ja diggam ak Cheikh Issa Diène. Moom itam jàmbaar la, doonoon borom xam-xam, bokk ci ñi ëpp xam-xam ci yoon wi, ku gëstu danga ko xam. Doonoon Pastef, ku am Pastef ci waa kër Sëriñ Tuubaa. Njabootu Cheikh Ibrahima Fall jëlee naa ko, yaakaar naa am nañu ci bokk ak ñi fi teew ñëpp daal. Boo xasee tudd Sëriñ Abdou Rahman mën naa yóbbaale ñooñu. Kon kàddu yi cant rek la ak tuuti wax ci bis bi. Cant gi muy jëm ci Serigne Ba Fall mii ak mbokkam yëpp. Buñ ci tuddee Serigne Moustapha Fall magam, tudd ci rakkam yi, tudd ci doomam yi ak i soxnaam, mu mën a yóbbaale ñëpp. Di ko sant ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci jëf ji, ndax moom kat jëf ci da ko bëggoon a xumtoo, ndax dañoo woon ngir Sëriñ Tuubaa tax mu di ko def, kon soxlawul kenn di ko xam. Waaye nag jëf bu fekkee boo ko yëkkatee ñëpp mën caa roy, xam ne lu war la, loola ngis ta nekkatu ci ak cant la.
Dëgg la.
Te moom xam naa ne jëf ji ak cant la ko jëlee. Waaye ñoom loolu du kiimaan ko xamoon seen waajur, ndax man Yàlla def na ma xamoon ko. Amoon na doomam ju ñuy wax Sëriñ Mbàkke Fall, mu tuddoon ko Sëriñ Mbàkke Fall moom. Yàgg na, yendu naa ci moom ba tàyyi, booba yàgg na lool. Booba xam naa sax amooy juróom-ñaari at, waaye booba boo dem dana yëkkati ab junni joxe bu ko toll foofa, loolu doo ko fàtte. Muy doon muy ku am ëstëf. Kon ak njabootam noonu lañu mën a def. Kon sa jëf ji nga tàmbali di ko sant Sëriñ Tuubaa, yàlla la sëriñ bi dimbale ba liggéey bi sotti na ko bëggee, ba lépp sotti ba Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëwal boppam ni ubbi hôpital bi.
Amiin Mbàkke.
Di nuyu itam gouverneur de la région de Diourbel, Ibrahima Fall, ñu tudd ko Cheikh Ibrahima Fall. Kon Sëriñ Tuubaa yàlla fay na ko, moo mboolem délégation bi àndal di préfet ak sous-préfet. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne woo bañ daa woo Sëriñ Tuubaa ci njaareem, léeg-léeg ñu fekk ko ci digg ay yitteem, mu dagg ko di leen wuy si, moo ñu tàggatal buur yi ñuy wuy si te sëñuñ ko bañ.
Wallaahi.
Kon nag gouverneur ba ko daa woo ba adduna doxee ba gouverneur njaareem ba ñu tudd ko Cheikh Ibrahima Fall. Kon wane ne Sëriñ Tuubaa léppam kanam la jëm. Kon waxtu wu ne dama koy wax, Sëriñ Tuubaa moo liggéey liggéey bi, ànd ko kenn ba muy dem kenn wettali ko. De Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne ku taxawoon ci ginnaaw di wax amiin sa musu ko am ba liggéey bi sotti mooy lii am na. Boo xooloon tey yoon wi dama naan Boo bu fekkee yaa ngi ci oto di daw ci àll di romb garab yi, da ngay séen ni oto bi dawee. Waaye boo yéegee ci avion, ni avion bi dawee, boo bàyyiwut xel loolu da nga yaakaar dafa taxaw. Ku ne ci biir yoon wi rek, yoon wi dox gi muy dox doo ko yëg, waaye yoon wi dox na lool ba ëpp. Ndax boo xoolee ci at yu néew, tàmbalee ca raay ba Cheikh Mamadou Moustapha ba mu koy fondement fa yoonu toll, bu nee raay bi rek day yomb ci yow, ndax da ngay xool fi doole yoon wi toll tey ak fi jamono toll. Waaye ca yooyu jamono boo yoon yi amul dara, doole yoon yëpp weesuutoon mbay ak tool yi àllarba. Ñuy yenoo ay xeer ndokk ba ñëw Tuubaa ci seen bopp. Kon pëstéefu murid bi du tey, kenn mënu leen jot, luñ jàmbaare jàmbaare mosu leen jot. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du, waaye nag wa qaatalu kullan wa'ada Allaahu al-husnaa mooy jëf yi ba tey. Boo fàttali ko Cheikh Mamadou Fadil ba mu nekkee Serigne Touba, la mu njëkk def mooy gor Touba ko ngir boole ma la wax doole yoon yëpp weesuutoon mbay. Ci leen tabaxee jumaa ji, bu ñu masaan àgg ci nawet léeg-léeg dana dem ba li nit ñi jox jeex, ba jumaa ji day taxaw ab diir ba nawet bi jeex ñu door a tàmbale. Kon nañ xam yoon wi fi mu tàmbalee ba agsi fi. Ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njëkkee wote 1 milliard, 1 milliard 500, boobu ñëpp dañ ne Sëñ Abdou Lahad daa xamul lii milliard, waaye mu tontu leen la Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek, xamuñu Sëñ Tuubaa. Diir bu gàtt Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxal boppam ne la ma doon laaj man rek jërul kenn di indiwaat. Te la ci gën a kéemaan, am na lu xóot lu ci am, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi 1 milliard mate dafa am kenn ku sasoo woon ne dana joxe 500 millions yi, waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax ne benn taalibe bi neen dana ko joxe. Yàlla def kooku am gàllankoor bu mujj ko mën a joxe. Cheikh Abdoul Ahad am ngoru mënta woo taalibe Sëriñ Tuubaa bi, mboolem lu mu am la du ko jaay def ko ci liggéey bi. Kon yoon bi li ko fondement lu rëy la. Cheikh Abdou Khadir Mbacké yàlla def na yàggu fi ba jotu fee jëf ci lu ñu mën a wax ci fànn googu. Serigne Saliou itam gis ngeen bi mu dikkee gor Xelkom lépp ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa. Ci ngeen njëkk a dégge am mbay ca yooyu jamono ñu wax ne man na 1 milliard, loolu ay 98 99 mu dajale lépp def ko addi Sëriñ Tuubaa, bàyyi fi milliards yu jeex. Kon loolu moo yoon wi. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw, ba mu dikkee la mu njëkk a wax mooy Makka ak Madina de ña fa nekk seq ñu dara ka fa nekk, ñun nag Sëriñ Tuubaa dañoo boole ci boppam. Kon nañ fexe ba Tuubaa mel ne Makka ak Madina. Barki démb bi may siyaar ba génne ci barabu Cheikh Mamadou Fall dugg ci barabu Sëriñ Tuubaa, dama am yëg-yëgu ñu ma àndal man leen fii di ko fi taxaw da nga xam ne le Sëriñ bi daal waxoon ne ku dem fee xam ne mooy Rasulullah, waaye ku ñu fii xam ne mooy Xaadimu
Mooy Xaadimu Rasulullah.
Ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ñëw, mooy itam tàmbalee fa Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké yemoon, taxawal jumaay Masaalikul Jinaan mu tolloo ak jamono yi kiir ci àdduna, waaye Sëriñ Tuubaa wali si waa yentahi diixu sama xatu jamono Sëriñ Tuubaa la ko yëg, mu song ko jom ak yitte, mu nekk daanaka 18 milliards, mu boole ko liggéey jumaay Tuubaa ji ak biir dëkk bi. Kon xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa moom ku la Cheikh Mamadou Mountakha waxoon, la Sëriñ Abdou waxoon, la Sëriñ Tuubaa ko wax, ku dem ma dem, waaye ku demul ma dem. Mbirum Sëriñ Tuubaa képp ku ci dugal sa loxo mu dem, ku ci dugal sa loxo yi du dem. Ba ak Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ñëw fekk fi sumb yi nga xam ne kilifa yi bàyyi woon ko, mu ne am naa jom yi àggale liñ fi bàyyi, waaye fas yéene itam def sama liggéey bopp muy université bi. Ba yàlla def na gis ngeen diir bu gàtt ubbi nañ ko ba fi ne mbooloo ba rek fay jàng. Liggéey bi itam ca la bokk. Barki démb rek jumaay Kawlax ji teg na xeer ba mu jógee Poroxaan, te jumaa ja li koy liggéey ci wàllu li ngeen tuddi gros œuvre képp mën na 1 milliard 500. Barab Mamour Anta Sali bi dem na fa barki démb, nee na moo ko tabax. Kon moom noppaluwut, lépp def na ko addi Sëriñ Tuubaa. Kon nañ xam ne ñun taalibe luñ góorgóorlu góorgóorlu jéemu ñu àgg ci seen wesa, ndax koo xam ne la nga moom lépp, la nga am lépp moom la ko Sëriñ Tuubaa. Waaye nag nañ xam ne loolu rek am solo, ndax Sëriñ Tuubaa moom mbirum sotti na ko noppi. Darajati ta'lu laysa tanxafid wa man naxaa minal waraa xafdi xafid. Sama daraja yëkkatiku na te kenn mënatu koo suufeel. Képp ku ko jéem a suufeel rek yàlla dana la suufeel. Wax na ni ne liman lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada.
Sama lépp ak jaamu Yàlla la. Képp koo xam ne wuute nga ak man, Yàlla suñu borom daan la alal. Kon nañ góorgóorlu bu baax te xam ne Serigne Touba lim ñu defal mënu su ko fay. Am na kilifa bu mu ko waxoon ak gàmmu dafa xew, mu togg daal bi baree bare andi ko ci sëriñ bi, ñóbbu ko ba ci pénc ma. Sëriñ bi ne ko: "Ana loo ci jubloon?" Mu ne ko: "Xanaa delloo la njukkal." Mu ne ko: "Mënu leen ko, ndax li ngeen man ba def ko, ba li ngeen man, li kàttan gi ngeen am ba tax ngeen man koo def, maa tax ngeen man koo am. Ana luy cant gi? Mooy ngeen yëg ne maa leen ko defal." Kon Sëriñ Tuubaa mëneesu koo fay dara. Te Cheikh Abdoulaye Mbacké waxoon ne li ma Sëriñ Tuubaa defal dafa rëy lool, ba lépp lu ma yëkkati lu mu rëy rëy mën na ko ko sant, ma xool ko lépp di yëfam, man naa daw dàq ko ci bëggam. Dàq ko ci bëggam nag dara jiitu ci jaamu Yàlla ak liggéeyal ko ci taalibe yi. Liggéeyal ko ci taalibe yi nag mooy di sonn ci seen yitte ak di leen aar ak di leen sàmm. Kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Mountakha it foofu képp la nekk, sàmm taalibe yi, aar leen ci luñ xam luñ xamut, di dékku lu ne ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Fu jamono toll it lam ci war def, def na ko. Li ñuy wax lisaanul maqaal dafa am, lisaanul xaal am. Bërki démb ci Poroxaan am na ñu fa ñëwoon, mbooloo mu yëngu ci wàllu àdduna, waaye lam leen wax leer na, ndax Alxuraan dafa wax ne bu fekkente ne wuute ngeen ci seen biir, wa izaa jaa'ahum amrun minal amni awil xawfi azaa'u bihi walaw rudduuhu ilaa rasuul wa ilaa ulil amri minhum, atii'u llaaha wa atii'u rasuul ulil amri minkum. Waaye wax na ne wa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ihdaahuma alal uxraa fa qaatilu llatii tabgii hattaa tafii'a ilaa amrillah, fa in faa'at fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna llaaha yuhibbul muqsitiin. Kon moom lépp lu mu war a def rek def na ko, lu mu war a wax it wax na ko. Kon nit ñi am kumpa. Yoon wi nag dafa di loo xam ne moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa amul kenn ku mu war a rendre compte ku dul Sëriñ Tuubaa mi ko dénk liggéey. Waaye man mi ko xam ak ku ko jege xam na ne bépp responsabilité bu mu war a jël, jël na ko. La ci des nag bàyyi na ko ñoom waa adduna ñi seq adduna, ñoom ñu lijjanti ko seen bopp. Ndax moom tëlul loolu, liggéey bii ko fi Sëriñ Tuubaa bàyyi muy liggéey bu diis, sàmm taalibe yi ak sàmm njaboot gi ca la nekk. La ca des lu mu ci war a wax dana ko wax, lu mu ci war a def dana ca def. Moo tax yii fi xew wax naa ko bu yàgg, sëriñ bi dafa wax ne kilifa bi fi jëkk am na ci ñoo xam ne élection day agsi, ñu ñoo joxe ni ndigal ne ñëpp woteel diw. Loolee itam fu wóor lañ ko tegoon ci illa ju wóor. Kon sëriñ bi wax na ne Sëriñ Saliou moom ba mu dikkee dafa waxoon ne lu dul lislaam awma ci defar, awma ci yàq. Daa wax ne sama kilifa ya ma jëkk de dañoo amoon ndigal def ko, waaye man nag ndigal lii la am. Moom itam moo tax mu wax ne amoon na sañ-sañ bu ko neexee ne nit ñi wate leen diw, ndax wóor na ko ne kilifaam yi ko defoon ñoo ko gën, ndax ay waajuram di ay sëriñam. Waaye nag moom li mu tànnal boppam mooy bàyyi taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, kenn ku ci ne nga xool fa sam xel dal ak la la gën a jub ci sam xel nga jëm fa. Mel na ne nag yaakaar naa wax na ko waaye leeru ci nit ñi, waaye loolu na ko ñëpp xame noonu. Foofa la nekk, ab liggéey mooy sàmm taalibe yi, sàmm yoonu Sëriñ Tuubaa bi ba dara du ko ñàkk, te xam ne dara mënu koo ñàkk, ndax yoon wi moom Sëriñ Tuubaa ñag na ko. Waxoon na rek ne yoon wi ñag naa ko ba dara mënu koo bët, waaye nag la koy ruur ci biir la juddoo. Loolu nag kon nañ xam ne moom adduna ñu ànd. Te boo dellee ci Alxuraan suñu Borom am na fu mu ko waxee ci yonent bi, di ko wax ne walawlaa rijaalun mu'minuun wa nisaa'un mu'minaatun lam ta'lamuuhum an tata'uuhum fa tusiibakum minhum ma'arratun bi ghayri ilmin liyudxila llaahu fii rahmatihi man yashaa law tazayyalu la'azzabnaa llaziina kafaru. Buñ tàggale ko woon rek kon dana mën a mbugal ñu bàyyi ñu, waaye ndegam lépp jaxasoo na suñu Borom day bàyyi noonu. Kon nag nañ xam ne sëriñ bi lépp lu mu war a def def na ko, lépp lu mu war a def dana ko def, lépp lu mu war a wax dana ko wax. Waaye na taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp xam ne kenn ku ci ne ndigal lam lay jox mooy lu la sam xel jubu rek ci sa listixaar nga xam ne foofu bëgg-bëgg. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Yàlla nga fi yàgg te
Amiin Mbakke. Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg. Amiin Mbakke. Amiin Mbakke.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.